Anna Rochalita Lopez Faye, fay naa la nuyu auditeurs yi, rafetlu ànd beeg rajo Futurs Médias. Jukkib xabaaru suba si, ñu doore kook mbirum pharmacien bi di liggéey ca pharmacie Patte d'Oie bi nga xamante ne ji nee nañu ay policiers yu nekk ca police Parcelles Assainies ñoo ko tegoon loxo, ndax commissaire ba demoon doon jëndee garab, mu bañ ko jaay, coow juddu ca. Union Jeune Pharmacien du Sénégal nee nañu danañu porter plainte yëf yi kon ca kanamu yoon. Kuréel googe ne daal bu weesoo sax commissaire bi nga xamante ne ji kon nee nañu danañ koy jëlee fa mu nekk, bëgg nañu yeneen takk der yi ñu xool it ana ñoom it yan daan la ñuy teg ci seen ndodd. Loolu lépp ñi ngi ko xamle ci ab jano buñ séqoon ak taskatu xabaar yi démb ci ngoon gi la woon. Abdoulaye Diop.
Lu ëpp tuuru noonu la kuréel gu ëmb ndawi pharmacien yi yu Sénégal gisee ci coowal pharmacien ba ca Patte d'Oie bi la jëf ñu ne dinañu ko yóbbu fa mbaxana doone benn. Docteur Fala Mané mooy njiit li.
Ñu jàpp ni tey jii nii lu mel pour que mu bañ a répété waat, il faut que ñu wax ko opinion publique bi, dénoncé ko. Lu ñu yem ci dénonciation, la ñuy exiger que justice soit faite, que lépp loo xam ne nekk na tort bu mu subir moom en tant que pharmacien assermenté, tey ñu delloo ko li nga xam ne mooy wàccuwaayam. Association lañ boo xam ne jël nañu ay matuwaay tey jii nii pour yóbbu mbir mi devant les tribunaux compétents.
Sunu sukkandikoo ci UGPS, daan yi ñu xamle jëme ko ci commissaire bi doyul benn yoon.
Tey xaar ñu rek ñu lever ko de ses fonctions en tant que policier chef commissaire. Non, non, ñi nga xam ne ñoom la àndaloon ñu koy diri di diri suñu collègue bi, dañuy xaar ku ci nekk tey li nga def noonu nga fay ko, parce que tey jii nii mala sax tey jii nii bi nga xam ne da nga koy rey ci fetu Tabaski, am na noo koy traité, mais fekk nit koo xam ne liggéeyam lay def, fekk ba ci biir fi nga xam ne mooy bureau di ko diri, mënate ko, loolu dafa ñaaw te dañ koy ñaawlu.
Kuréelu ndaw pharmacien yi ne dinañu amal ab dox ñaxtu ngir ñaawlu seeni jafe-jafe.
Semaine bii di ñëw, suñu introduire suñu demande de marche, dañu woo képp kuy pharmacien te mbir mi soxal la pour ñu mën ko dénoncer waale aussi lépp li nga xam ne mooy jafe-jafe yi nga xam ne jeune pharmacien ñu ngi koy dund ci ginnaaw comptoir yi, te ñoom ñooy def liggéey bi yépp, te pourtant kenn delloowu leen li nga xam ne mooy seen wàccuwaay.
Ndawi pharmacien yu mim réew di woo ñi féete ci bopp li ñu gën a bàyyi xel seenub liggéey ngir nee nañu xeex bépp injustice bi ñuy dund saa su ne.
Jëwriñ gi ñu dénk wàllu wér-gu-yaram di Abdoulaye Diouf Sarr, moom it jëf jooje mi ngi koy ñaawlu. Demoon na ca pharmacie ba. Moom Abdoulaye Diouf Sarr xamle ne lu aju ci loole nga xam ne kon xew na ca pharmacie Serigne Mohamed Fadilou Mbacké bu Patte d'Oie, moom rafetlu ko benn yoon. Pharmacien privé yi doon dinañu amal ab janook taskatu xabaar yi tey ji ci suba si lay doon, ñu koy amale fële ca dalub Ordre des pharmaciens du Sénégal. Xeex bi ñuy xeex ngir lu génnee Taïb Socé ci kaso bi, féexal ko, ña nga koy wéyal. Loolee tax na comité gi taxaw ngir jàppale ko. Ñoom it dinañu janoo ak taskatu xabaar yi tey jii ci àjjuma ji ci ngoon gi lay doon bu 3 heures jotee, ñu koy amalee ci Institut islamique, ñu gën koo xam ci Grande Mosquée. Fàttali ne moom Taïb Socé mi ngi am lante ak yoon ginnaaw coowal njënd ak njaayum or loo xam ne des ko caa dugal. Loolee kon moom moo ko dugal ci loxo yoon. Vacances citoyennes yi, ku moytuwul ak perturbation dana ci am, mu dik salfaño fële ca diwaanu Kébémer, nga xam ne kon tey jii la ñu fa waroon a dem, waaye ndawi APR ya fa nee nañu bu fa caravane ba yegsee ñoom danañ ko salfaaña jaxase ko, ndax kenn da leen a boolewul ci yëf yi. Loolee moo leen metti. Leneen nit ñi ngi sàkku ci jëwrin gi nga xam ne moo amee ndaw ñi di Néné Fatoumata Tall mu daal di joyandi yëf yi, boole leen ci, ndax ñoom ndaw ñooñe kon ci ndawi réew mi la ñu bokk. Loolee tax na ñu ne kon duñu ko nangu. Jeexale ak wàllu tàggat yaram, basket, afro basket, Sénégal ma nga ci demi finale yi. Ñoom gaynde yu jigéen yi démb la ñu duma Angola, Angolais wala Angola yu jigéen yi ci 88 ci 54. Mu mel ne kon 34 moo dox seen digg ñoom ñaari équipe yooyu. Soxna Anna Rochalita Lopez Faye.
Mohamed, doo bàyyi bi ngay def yow tamit. Xam nga ne angolaise la ñuy wax, xam ne yaa ko gën a xam.